Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gon jox ma xoolee li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu Libération. Yëgle kaay naan man diggante Ñaaxaar ak Mbàkke ni ñu duggee ci week-end gi métti na, yéeme na te doy waar. Ma ne ko nga ne, mu ne ma ñaari gone yu nu jam moom de la nu nemmeeku ci diggante Ñaaxaar ak Mbàkke. Ma ne ko nga ne, mu ne ma ca Ñaaxaar aw élève boo xamante ni yëgle kaay gi de terminal lay def ci jëm boppam, war na jeexal am njàngam ngir dem ca université ba. Ay waajuram seen yaakaar yàq ku na ëpp na. Tëtëtët Mamadou Abdou Aziz Ndiaye. Yëgle kaay gi ne atteint au cœur lors d'une bagarre. Yëgle kaay gi ne xeex ba nga xamante ni moom la doon xeex day moom lan ko faatee de, xol ba lanu ko jam. Yëgle kaay gi ne ñaari groupe de jeunes, maanaam ay gone ñoo doon xeex, ñi far fee ñee far fee, ca biir xeex ba pëcc xóoba ca lan ko faate. Lii métti na. Ka ko faat, yëgle kaay gi naan man jàppees nanu ko, téye nan ko, ngoy nan ko. Way jur yi jóg leen, dee leen wax ak seen doom yi leen yaraat leen, xamal leen ñu leen xeex moo jaaduwul ba jam di jaadu. Ah man daal gone yi ku ci xeex rek jame moom kay jot na sënkam ñu def ci ay tegtal ak jàmmoo. Nañ dem ca Mbàkke. Yëgle kaay gi de boy bi tudd Moussa, moroom mu tudd Moussa, yëgle kaay gi ne moo ko bett laa la wax ginnaaw lay lay la conducteur yu Jakarta la. Yëgle kaay gi naan man 19 ans képp rek dong laa ko bër jam nañ ko de. Wëpp pëp gis nga ba mu ko bettee ginnaaw rek ay ca paaka yay jam, paaka yay dal. Wëpp pëp na mu ko jamee métti ga moom méttee tax mu mujj faatu. Ki def jiyee ji lee, yëgle kaay gi ne 22 at la am, daa dawoon. Ñu koy wër di ko wër di ko jàpp, di ko wër di ko wër di ko wër ba fekk ko fa nga xamante ni moo di ca Koungheul, falan ko ngoye. Fim na tegoo say waajur ci fitna, tegoo sa bopp ci fitna. L'Observateur yëgle kaay ni ma loo ci xamul, moom booy bi jame ba mu njëkkee daw ci jëm boppam, ay waajuram lan dem ni leen niip tee ba keroog ñuy gis booy bi. Mii mbir moom ca Mbàkke la xewe. Ay waay, réew mi toj na tasar. Ku basam kuy muy balaaga ka def lu ko neex ba màgg bala moo mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Ubbil yéene kaay bi yeewoo ko. Ma ne yiiroo sa doom aaroo ko, moo ndax reewende jar na lile ba ci yaay. Ah, Libération yëgle kaay ni ma lii daal moom moo jaaxal ñëpp. Yow booy bi ci jëmi boppam, yaay ji dañu ko sa gel bi du dugg ci néeg bi, du dugg ci kër gi. Waay waay, ca dëgg-dëgg boo xamoon valeuru yaay la la war mooy ni sa gel bi ay cax bala sax nga bañ ko faa indi. Xale bi xam nga nu mu defa, fekk yaayam ca néegam, wulli ko wullee wullee wulli ban koy toggalum xewar. Moom ku góor ki de, ndax gelam bi yaay ji ni du dugg ci kër gi. Moo booy lu la jaral li lee ma xam ba noppi tëj yaay ja ca néeg ba, dellu ca ab gelam. Ay waay ndaw samba, gone daal dañ koy jàngal, aar ko, yiir ko, teg ko ci yoon. Yëgle kaay gi ne Pape Abdourahmane Badiane ca Gosaas. Yëgle kaay gi naan man moom kay primé na, sargal na, delloo ñu njukkal xale yi nga xamante ne ñoo raw ca ab koñam di dëngu cey réew mi askan sunu gaal. Ndax nii leen koy bàyyi. Yëgle kaay gi ne demal ca fa nga xamante ni moo di ca Rosso ci jëmi boppam laa la wax, ab association de malfaiteurs lañu fa teg loxo. Naka lañ leen tee? Yëgle kaay gi ne ah waaw, takk der yi ci jëm boppam buñ bëggee xam ana ñan ñoo ci bokk, dañuy vérifier téléphone yi. Am ci koo xamante ni dañoo vérifier ab téléphone am, mu di ab tailleur, ñu gis ca leneen lu wuuteeg la nga xamante ni moom lañ doon wër ca ñoom. Ubbi yéene kaay ba gis ca ab réseau boo xamante ni bu bon la, réseau boroom ñaari tur yi lée. Uy tailleur bi am 29 ans. Yëgle kaay gi ne ñu koy wooye Papa. Ñu ne ma réseau ba ci jëmi boppam laa la wax, boroom ñaari tur yi lée ma nga woon diggante Mbuur, Saint-Louis, Ndakaar, Rosso ba Nouakchott. Mboolem seen service u takk der yi yooyu gendarme, yëgle kaay gi ne ñoo jóg ànd maase booloo te ne ñun ñëpp nañ ñi sa mbax ci liggéey bi la ngir ñu mën leen a jàppandoo foofa. Lépptoo faytoo ñëpp la ne ngoytee mbirum borom ñaari tur ci réew mi askanu sunu gaal gile an ka fi tere du nu ko baale. Moo ndax la ñuy dem référendum am déet? Libération yëgle kaay ne projet de révision de la constitution bi lee, Pastef ak Diomaye président ci jëmi boppam croise le fer à distance. El Malick Ndiaye yëkkati ay kaddu te naan réforme bi lee defuñu ko ngir protéger kenn mbaa ñu ciblé kenn, déedéet. Aminata Touré yëkkati ay kaddu te naan à travers des amendements, le projet du président a été détourné. Wopp la ci jamono ji nga xamante ne sunu gaynde yi lee qualifié nañ ba war a daje waa Belgique ci jëmi boppam, ñuy waxtaane ana naka la ñuy def fa am ndam ci ñoom. Ñu ne ma altine tey ji lee mën nañ ko woowee altine de tous les dangers. 143 personnalités favorables à la révision constitutionnelle ci bile polémique politique. Lépp yëgle kaay ko xamle. Aminata Touré yëkkati ay kàddoom te naan lii nag dara waralu ko lu dul contre chef de l'État moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi la, waaye duñ ko nangu. Aar sunu constitution yëkkati ay kàddu te naan référendum lañu soxla. Ci joj jamono Idrissa Samba ngay yëngal Jolof, yëkkati ay kàddoom te naan damay jàppale Diomaye Faye Bassirou contre la dérive institutionnelle. Mamadou Lamine Massaly moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar borom UNR yëgle kaay gën a yëkkati ay kàddu te naan mobilisation gu fatt tare la ñu soxla ci kanamu Assemblée nationale bi lay woon leen ni leen li nu def mbaa nu bëgg koo def ànduñu ci. Solo yëgle kaay lii loo ko dippee, mu ne ma le choc des positions. Coalition Diomaye président ñoom xam nga ban arme la ñu téye xal ma dégg. Yëgle kaay gi de bopp référendum Pastef moom ni ñoom dañuy wéy di doxal li nga xamante ne moo di procédure bi te duñ ci ànd ak benn pression mbaa intimidation. Aar sunu république yëkkati ay kàddu te naan ñun daal le retrait du texte dëgg lañu bëgg. PDS jóg te naan damay défendre constitution bi lee ci mim réew. Kaay ma ne ko nga ni, mu ne ma ñëpp laa la wax contre Pastef. Gis nga aar sunu république.
Jóg nañu taxaw, benn mouvement gu yees la ngoo xamante ni waa société civile la ca nekk ak yenn leader politique yu nekk ci réew mi, askan sunu gaal gi lee. Amadou Ba yëkkati ay kàddoom ci jamono ji Mimi Touré naan kenn du laal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu naan gis nga Sénégal gi lee, waaw, nañu xam ni Pastef ci jëmi boppam ragalul référendum, du ay carte koy maye. Nan dem Y'en a marre. Yëgle kaay gi ne di wax ci wàllum calcul politique, Abdourahmane Diouf jóg na. Direct News yëgle kaay naan man moom de ay koom la yor di sànni coup par coup Ousmane Sonko ak waa Pastef, mayu leen dara kay. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay de leen de tous les dangers gi nga doon wax maa koy dëggal. Opposition bi woote nañ manifestation gu fata tare ca kanamu assemblée ni ki tey. Pastef inflexible, Diomaye président évoque un référendum. Ñoom de référendum lañu woote, société civile bi woote ab rassemblement, Pastef woote ab rassemblement, syndicat ak opposition bi jóg. Moo laas loo wax ci lii? Mu ni ma de gros nuages sombre sur le pays. Mimi Touré naan pexe Ousmane Sonko mi bu jubee, njiitum réew mi dootul dégg président. Modification constitutionnelle bi le Pastef assumé na ba pare nag di dëggal position. Ay waay, ci jooj jamono nan dem. Edouard Mendy dellu na ca fa nga xamante ni moo di ca Arabie Saoudi. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw blessure am gi la kon ñu jàpp ci muure Yvan ba keroog muy dellu si. Mooy ak ci yëgle kaay ko xamle. Les ko yëgle kaay le 23 juin gënu dundoo, nar nañ koo dundaat de, nar nañ koo dundaat de. Gaynde yi fa seene dajeek Belgique ci 16e yi ngir mën a am seen ticket dem ca huitième de finale. Tribune yëgle kaay le li ma la mën a xamal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii fowul de, fowluwul, pare na pour xeex suspension de l'Assemblée ci la jëm de laata muy àgg ci dissolution ba. Mën naa gouverner sax par ordonnance bu sukkandikoo ci article 52. Waaye Y'en a marre jóg, PDS jóg, réew mi yëngu na. Amadou Onana yëgle kaay gi di L'Observateur naan man moom xanaa ab Sénégalais la buy football ca Belgique. Lii nuñ koy lijjantee? Xam nga lu mu wax ndijaayam? Xaw ma nu may nekkee bu fekkente ni dégg naa ñu ni hymne national du Sénégal ci bisu match ba dina métti ci man de, ànd ak émotion bu rëy. Cauchemar bi gën a rëy nag mooy football ak Sénégal. Dakar Times loo wax? Mu ni ma touche pas à ma constitution, bu ko kenn lool. Le Dakar Quotidien loo wax? Mu ni ma touche pas à ma constitution, wuy bu ko kenn lool. Pape Birame Ciss borom parti En Avant yëkkati ay kàddoom te naan lu ci am ba des mooy nañu xool li nga xamante ni moom moo arrangé askan wi ñu def ko, bu kenn xool intérêt personnel am ba lor askan wi lee, nañu jiital askan wi ca kanam. Moom borom politique autrement, Pape Birame Ciss waa borom parti En Avant ma nga naan réew mi lee duñu seetaan kenn kuy topp say intérêt bopp ba jëmale ko ci guuta, duñu ko nangu. Ci dëgg rek ak njuur ci la ñuy dox. Waay waay, gaynde yi lee, lion yi, waaw, équipe nationale bu Sénégal, yàlla na leen Yàlla may ndam. Mi ngoog joxal say bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf waaye, jërë ngeen jëf waay, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Soppe yi kon daan nañu ci yéen de, waaye soppe fu soppe ne bëgg naa ko. Waaw, xanaa fu ma, xanaa ku ma ci gisut, waaye comme fu nu ne rek bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Waaw, Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmmoo, sama waa ji, bëgg naa la. Waaw kay, di kontaan ci yow nag bu baax, di kontaan ci waa Tektal ak Jàmmoo gépp nag. Waaw kay, waaw kay, waaw, moom day waaj a dem ca Louga. Waaw, diggante le 3 ba le 6, ku ko fa soxla rek mën ngaa dem ca Louga fekk ko fa tarkal mu ngoog. Ñu dem directement ci bigee ñi commentaire. Maa ko wax di ku commentaire ma tudd sa tur. Jëriñ ma bigee, maa ngi lay bigee, maa ngi lay bigee bu baax a baax. Ami Diallo, noo def yow itam, yaa ngi ci jàmm? Omar Diallo, ah, jëwrin Jobaay, maa ngi koy nuyu. Abdou Aziz Seck sama xarit bi, maa ngi koy bigee. Abdou Aziz, waaw, ku baax la. Abdoulaye Kane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Fall, maa ngi koy di bëggee bu baax a baax. Mamadou Fall, Max ñaa, ñoom ñii daam Kunta, ñoom ñëpp da baax, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Moustapha Tall, ah, Cheikh Wade, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mouhamadou Makhtar Diagne, waaw, maa ngi koy nuyu di bëggee. Mamadou Sow Diaw sama xarit la, waaw, kii sant Sow daal daali daali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. El Hadji Ngom, noo def, mbaam nga jàmm bu baax a baax. Lamine Touré, maa ngi bëggee Kéba Dia, ñoom ñëpp, Baye Modou Yadd, Ibrahima Guèye, Yande Guèye, Serigne Tine, ñii maa ngi leen di nuyu, ñoom Serigne Ñaa, ñoom Serigne Ñaa, waa sama gars yi daanaan média, ñoom ñëpp ñiy commentaire, bëgg naa leen. Ñu dem directement ci xalaas waaro bi, ginaar ga saf na. Ñu dem ba suba ak jàmm. Paa bi dañ koo génne, paa bi dañ koo génne, soxnaam expliqué na, mooy paa bi ñu tegoon keroog. Waaw, yeggale baa ngi, déglu leen.
Waaw, sama borom kër la. Mbir mi de, paa bi moo jëndoon këram depuis 1981. Léegi nag ñu toog ci at yi weesu, 2 at yi weesu, ñu xëy xëy rek Pa Touré moo ñëw yëgal ko ne kër gi nga nekk de, kër gi moom moo ko génnal kër gi. Pa Touré mooy commissaire Touré, ancien commissaire, commissaire Touré. Mu ne ko génnal kër gi, kër gi du sa kër, moom moo ko.
Borom kër gi neen nga génn këram mbaa nga jëndaat kër gi. Mu ne ko ah, loolu nu mu mën a nekkee? Man ma jënd sama kër depuis nangam, tey ngeen naan ma ma génn sama kër mbaa ma jëndaat sama kër. Mu ne ko ah, loolu de moo am, ñëw nañ si man, wax nañ ma. Léegi nag man loolu laa la doon wax. Comme que paa bi mu ngi jàpp ne Pa Touré xaritam la, doomu ndeyam la, mu yëkkati këyitam yi ne ko xoolal, lii samay këyit la yu leer, man maa ko jënd. Mu dem won ko, ndeke moom Pa Touré, commissaire Touré, rocc na benn këyit, rocc na benn këyit. Xam naa ne moom la jox ñii, parce que bi ñu njëkk day dem tribunal, ñoom dañ leen dàq ne leen amu leen këyit, dem leen ngeen wuti këyit. Dem nañ tribunal ba muy mot ñaari yoon ba ñetti yoon, ñu ne leen ñun ñoo yéen moomu leen kër gi, kii moomul kër gi, daan na leen, dem leen. Dem nañ nag, lijjanti nañ ay këyit, ñu ànd ak Jabel mu dëkk Aslem. Jabel nee na combat bi combat am la, moom moo leen jiite, ñoom sëti moo leen jiite. Commission lañ, Pa Touré mii si la bokk, mooy njiit bi, kii inspecteur Touré, xaw ma inspecteur, xaw ma commissaire Touré mooy njiit bi, parce que moo sàcc kayit gi. Kii dafa amoon ci moom confiance, jàpp ko ni xaritam la. Waaw, boo gisee ma ne la mooy njiit bi, parce que bi ñooñu waree ñëw, ñooñu ñëwuñu, moom moo ñëw. Lu tax mu ñëw? Yaakaaru si, taqewu ci, laalewu si. Lu tax mu ñëw fi di ñu yëgal? Amul waaw, amul woon ñi ñu war a ñëw yëgal. Ah, xam nga am na. Lu tax ñoo ñëwuñu, moom mu ñëw, mu sol daal la, mu ñëw suñu kër. Heure bii maa ngi taal añ, mu ñëw fekk paa bi toog fee di jàng alxuraan. Mu ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko kër gi de ñii ñëw nañ fi, nee nañ moom moo kër gi, seen kër maam la, na nga génn kër gi mbaa nga jëndaat ko. Doyul ci loolu de, mu woo doomam, mu ngi Italie, mu ne ko sa papa dañ koy génnee kër gi, fexeel nga jëndaat kër gi 45 millions mbaa 40 millions. Lu si yoonam si loolu?
Est-ce que nekkul li mu nekk chef de quartier moo tax mu ñëw wax?
Nekkul chef de quartier, parce que dàq nañ ko chef de quartier. Nekkatul chef de quartier, chef de quartier baa ngi ne. Moom bi waa fiñ mi xamee ne njuuñ njaaj ci la dëkk la ko waa fiñ mi dàq. Ñun nag xamuñu, parce que ñun demuñu dikkuñu, xamuñu ko baax, xamuñu ko bon. Ñu ngi suñu biir kër. Comme que ay dëkkandoo lañ nag, kii naw ko, fonk ko, def jox ko cër. Waaye moom ndeke mu ngi jël paaka di ko rendi. Démb àddina bi yëpp tuuru nañ fi, waaye moom ba léegi tànkam teguwu fi. Waaw kay, ba léegi tànkam teguwul fii. Mu amoon ci moom confiance, di ko jàppale fu nekk nag, si biir ak si biti nag, lu nekk kii jàppale na ko. Te mu def ko jëf ji. Moom moo nekk si biir, moom ak Jabel. Jabel nee na moom moo jiite xale yi, moom combat bi. Loolu noonu la demee de. Ba pare ñu jël avocat, avocat bi aussi taxawul taxawaay ba mu war a taxaw. Ba si démb sama doom bi nekk France woo ko ne ko kañ nga gëj a dégg sama papa? Mu ne ko bu ma manqué de respect, sa papa fayuma benn dërëm. Moom avocat bi moo wax loolu, maître Ousmane Thiam, je précise, maître Ousmane Thiam. Yaa ngi dégg? Mu ne ko sa papa fayuma dërëm, dama koy dimbale rek te Yàlla tax. Te loolu amul. Bi mu njëkkee laaj paa bi, daf ko laaj 300 000, paa bi jox ko. Ñu demaat, mu laajaat ko 100 000, paa bi jox ko. Léegi lan moo des? Su ko laajoon 1 milliard yi, dina ko lijjanti jox ko, ndax këram gi jaral na ko. Loolu la laajte, loolu lañ ko jox. Su nee nag paa bi fay ko, waxul dëgg. Démb ak li ñu dal lépp ak li muy metti metti yépp, woo nañ ko, ñëwul. Nee na dafa nekk audience. Génn nga audience, nga ñëw xool sa client. Ñëwoo nga yónnee, ñëwul, yónneewul, xoolul client am. Tey ci suba mu xëy ñëw, defu ko. Léegi léegi paa bi fa la demoon, ñu ne ko daf day dem voyage. Pour lan? Kooku jàppale dina def noonu? Bu dee daf ñuy jàppale te Yàlla tax, noonu lay defalee. Ah, xam nga loolu du yoon. Taxawul. Waaye lépp nag nu mu mënti demee, ñun bu du woon avis de confiance ba mu ñu jox, moom moo ma woo téléphone, moom maître Ousmane Thiam, ne ma soxna si, dalal sa xel, nga dalal sa xelu njaboot. Sama doom yi nekk France, ku nekk di ma woo di jooy. Mu ne ma dalal sa xel ak sa xelu doom yi, ne leen seen kër baay gii duñ ko génn, kenn du leen toroxal. Moo tax ku ne avocat rek, sama goro, sama doom jëkkëram Yónni nañ fi ay avocat bu def nañ lu ne, ma ne déedéet, kii am naa si moom confiance. Parce que wax na ma te man nit si kàddoom rek laa koy téye. Te defu ko. Mënoon naa topp ñooñu, mais defuma ko. Ma ne comme que waxante nañ te wax na ma, ma dégg, gëm naa Yàlla, gëm naa ko, maa ngi koy déglu. Yor na papier yëpp, ñii mën nañ ko seede, ku si nekk si ñoom teg na papier yi bët. Yaa ngi dégg? Ñoom nag sëti nee nañ seen maam li mu jaayee woon kër gi dafa ndaw.
Mais ci jamono yooyu la.
Waaw kay, très bien. Ba pare kër gi xam nga ñaari parcelle la. Ñaari parcelles yii bu dee dañuy moom, xanaa benn bii la ñu moom. Bii de ki ñu ko jaay mu ngi dund. Bii ki ñu ko jaay mu ngi dund. Soo neexee léegi ñu waax ba foofu nga teg ko bët. Léegi nag kon ñoom buñ dee génnee, xanaa côté bi la ñuy génnee, bàyyi ñu suñu côté bi ñu moom. Waaye léegi lépp lañ génnee. Démb ñetti oto police yu mag, ñeent yu ndaw encercler koñ bi yépp. Ñu mel ne ay bandi lañ, ñu mel ne ay sàcc lañ, ay jaaykatu dorog lañ. Waaye policiers yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax am na ci xale yu yaru, am na ci ñu dal, am na ci ñu seen waajur yar. Waaye mbill gi, ndeyu mbill gi, kii nu mu tuddati, commandant Diallo, moom bàyyi nañ ko ak Yàlla. Lim fi liggéey démb, julli yëpp teg nañ ci seen bët. Mu taxaw naan xale yi ñi il faut être sévère avec ñoom. Ma ne ko yow xanaa ñun ay sàcc lañ ba ay bandi lañ? Ma ne ko yow gis nga sama kayiti jëkkër yi, gis nga, xam nga ne moom moom kër gi, waaye millions yi nga yaakaar ci kër gi doo ci jot.
Mais dañu xëy rek ñëw génnee.
Dañu man lañ fëgg. Man maa nekkoon ci salle bi di zikr. Julli naa, toog di zikr, di xaar mu bërset ma ubbi. Yaa ngi dégg? Mu fëgg, ma ubbi ko. Waxuma salaamaaleykum sax, tël bunt bi rek dugg. Bi mu tëlee bunt bi dugg, mu ne ma ana paa bi? Ma ne ko paa bi day nelaw, yeewoogul. Mu ne ma yee ko. Fi may dugg di ko yee, moom mu dugg si biir néeg bi, yëkkati rideau bi. Paa baa ngi def yaramu neen. Ma ne ko li ngay def rafetul. Nee nga ma yee ko, bàyyil ma yeeyal ko sama bopp, mën naa ko. Mu yëkkati rideau bi ne ko paa bi génnal. Mu ne ko xanaa balaa maa génn dinaa sol yére. Mu taxaw si bunt bi rek téye rideau bi, nangu ta bàyyi. Ci mag buy sol yéreem. Mu ngi jóge ci mbàjju, nga def yaramu neen, nga ne ko na taxaw, nga taxaw yow inspi xaw ma lan Jàllo. Yaa ngi dégg? Mu taxaw ci bunt bi téye rideau bi. Ma ne ko bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, nga bàyyi kii mu julli, mu kii mu sol yére. Kooku sol yére génn, jàpp ne day julli, ñu ne du julli. Te ñun dañoo am habitude bu ñu yeewee ay 9 heures, 10 heures dañuy julli ñaari rakka, doog ku nekk dem sa soxla. Mu ne du julli. Man ma ne damay julli, ñu ne ma duma julli. Ma ne ko ah, Yàlla baax na. Léegi nag xale yi ñoo ma ne julli, ma lal fii ci buntu kër gii julli. Yaa ngi dégg? Paa bi nekk si biir, ma ñaan xale yi, ma ne leen mun ngeen ma bay ma dugg si biir, ma dajale sama bagage si biir. Xale yi accompagner ma, may ma. Bu taxawoon fii boobu dem na fee, bu taxawoon fii du ma bàyyi ma dem, day bañ. Xale yi maa ngi leen di sant di leen gërëm, policier yooyu. Bagage yi fii lañ, fii ñu toog nii, fii yëpp dem dafa fees. Bagage yaa ngi si jumaa ji, boo paree naa la ko won. Lépp lañ bàyyiwuñ dara, lépp lañ génnee. Xanaa siège yi, douche yi, li nekk si douche rek lañ bàyyi. Te loolu amuñu woon possibilité, amul woon moyen pour génnee ko, loolu dong la.
Ah mbokk yi, dégg ngeen. Waaw kay, baax na. Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Lii nag war nañ cee jóg de ci réew mi. Coowul suuf kañ la fiy jeex? Moo jaaxal. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.